Dafa am benn décryptage boo xamante ni dafa xewee fii ci banlieue bi. Tukkee ci une autorité locale. Ñëpp a ngi ciy wax, muy ki ñuy wax le maire Bilal Diatta. Jëf gi mu jëf barki Dembo Ndiaye ci pencum Kër Massar, ndax contexte déguerpissement la woon, désencombrement, jéem a jox Kër Massar xar kanam gu mu yellool. Waaye nag ñaar am ci bii mu jàmmaarloo ceeg waa gox ba ba xeex am ci, waaye bii mu daat ci jëflanteeg sunu mbokk naataango yi fa newoon, jëf ju ñaaw joo xamante ni ñëpp ñaawlu nañ ko. Ndax tey ab autorité locale gu am dayoom, loolu war na ko jëf ji mu jëf, ban jàngat lañ ci mën a def? Ndax finalement les hommes politiques, Arona, école de parti yi dañuy fàtte ni njëriñam mooy fexe jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a jiite benn leadership, waaye tamit benn personnalité ak it ay valeur, rawatina ak ay vertu ci jëflante gi ñuy jëflante ak seen concitoyen wala ñi ñu administré? Parce que tamit defe naa ki gën ci nit ñi mooy kiy jàmmal ay naataangoom. Noo gisee keroog xew-xew gi am Kër Massar tukkee ci Bilal Diatta?
Man bëgguma sax di tudd yenn tur yi quoi, wala sax di tudd ay tur quoi, parce que xastew ma aussi. Peut-être damay jàngale wala damay jàpp ni damay joxe sama xalaat ci biir ni mu gëne pour mu mën a jëriñ askan bi yëpp. Mais le choix des élections passées yii, wax dëgg Yàlla, am na ci ay maires yi nga xamante ni bu doon barke Sonko duñu falu, parce que nit ñi dañ leen fal ndax Sonko ci barkeem. Wóolu gin ko wóolu ak gëm gin ko gëm, mu tànnal leen ñu gëm jël. Ba nu doxalee ba ci biir la ñuy xam ne amaana sax am na maire yi nga xamante ne ay maire Pastef yi nga xamante ne maire APR yi génn leen tane woon. Am na ci ay maire APR yu nu gañe seeni gox ñoo tane mi ay maire Pastef yi falu ci barke Ousmane Sonko. Parce que li naan parti politique aussi da ngay am kilifa, am discipline de parti. Bu nu tànnee mu neex ak mu neexul, bu kilifa gi nee acca nan sëgg ñi ne ay wa. Mais loolu yaakaar naa ni élection yi di ñëw du am de. Tànneef bi passé woon, élection yi di ñëw du am. Tànn ñëw nga gëmm noonu ni la acca jël leen ngeen jël. Dina amaat concertation bu gën a sérieuse pour ñu xoolaat ban profil ak ban type de personne la ñuy tegaat. Parce que lii xew nii gàcce la pour képp ku bokk Pastef. Ku ko gis sa xol day naqati. Man image bi ma ko gisee dama ruus, dama ruus ci administré premier magistrat d'une commune. Loolu ça montre que par accident ou parachutage dëgg moo ko fa arrivé ak wërsëgu Yàlla. Yàlla moo bindoon ci jëm ni dana doon kilifa, dana jiite. Loolu nit mënu ci dara te kenn du ko teggil. Su Yàlla ne aussi day faluwaat, day falu. Mais gis nañ fi firaaw na. Te pourtant l'histoire na ne se tait jamais de citer son nom. Te pourtant kilifa la woon. Mais loolu mënut a ñàkk ci àdduna bi. Mais y a de ces autorités, y a de ces maires yoo xamante ni ils sont arrivés au pouvoir par accident. Ak lu mën a am, ak lu mën a xew, ak lu nu mënti liggéey, dafa am lu jiitu. Li ko jiitu mooy nit nite, le capital humain, le vécu quotidien, l'expérience, la modestie, l'humilité, le respect, le patriotisme ak worma, teggin, yar moo jiitu ci kilifa. Nit balaa ngaa aspirer jiite dara, na jikko yooyu ne ci yow ba pare ak muñ, nangoo dékku, nangoo déglu, di jëlale, di jéggale. Boo ko matewul moto kilifa. Par là je lance un message encore au président Ousmane Sonko du PASTEF. Ñun waa PASTEF soxla nañ école du parti.
Ah, am na fa de.
Non, su ma nee soxla nañ école du parti, il faut que ñu dooleel école du parti. Mais
le ministre de la formation professionnelle.
Mais doo ko dégg. École du parti Pastef doo ko dégg. MONAP, MOCAP, MONEP, MOJIP, JPS yore ngay dégg, mais très rarement ngay dégg l'école du parti wala VAP bi wala vacances agricoles wala vacances citoyennes et autres. Mais l'école du parti de base, ñu commencé que ci toutes les autorités et les cadres plus les jeunes responsables, mais qu'on renforce les écoles du parti, ñu teg un programme bu nga xamante ni c'est un programme hebdomadaire pour toutes les communes.
Dans tout l'étendue du territoire Sénégal, les 556 communes du Sénégal, commune bu ne am école du parti. Tous les dimanches soirs, ñu jël benn kii sur le soft skills, mooy jamono, mooy li xew, mooy la motivation, le développement personnel. Ñu delloo si waat nit ñi sur l'éducation morale, la dignité, la valeur, le respect, la citoyenneté, le civisme.
Am na solo.
Parce que dañ ko manqué. Te njiit bu manqué loolu, njombe rek lay def. Njiit bu amul yooyu, njombe lay def. Mooy day jéem a boole xale bu jigéen ak adversaire am, am lomotif am, di ko chantage. Njiit bu amul respect yooyu noonu, day dóor kees. Njiit bu amul respect boobu day dóorante kurpeñ. Njiit bu amul respect boobu noonu day toji caméra, di dóori journaliste. Njiit bu amul loolu day doon délinquant, di génnee jaasi, di fay ay lobby, di fay ay nit ñu yor ay fetal ak pistolet. Ousmane Sonko ne mérite pas ça. Le PASTEF ne mérite pas ça. Le PASTEF n'est pas un parti de l'opposition. Ñun ña nga ca opposition ba nekkoon ba tey, ñi ngi ci ba tey. Génne wuñu suñu xel ni ñi ngi au pouvoir. Moo waral demum tribunal bu bari bi, reyante bi, xeex yeeg yooyu noonu, parce que ba tey on s'est pas encore préparé psychologiquement pour se dire que ni on est au pouvoir, danoo war a jéggale, danoo war a jëllale. Mais aussi qu'on insiste à la JPS, à la jeunesse, ni leen bàyyi leen xastante, teesanteeg, saaganteeg, teggi war ma. Fu ma dul d'accord ak yéen mooy, mais Ousmane Sonko njiit la, mais njiit, mais lu tax du nangu ñu comme yenn yi nga gis ku ko saaga? Mais Abdoulaye da nga daan saaga kii, ay xalif sax dañ leen di saaga. Yàlla sax amul humain, ni nga koy waxatee di unanimité.
Unanimité.
Le prophète amul ñu ko, am na ñu ko gëmul, am na ñu ko bëggul, am na ñu ko xamante ne dañuy xëy soo ba ngoon di wax musiba. Daf ñoo gën, dañ kaa gën, subhanallah, astafurlah, dañ kaa gën. Ba ku jóg ci JPS bi, booy yi, ku jóg di daggi saaga rek suba ngoon, guddeeg bëccëg, jàpp nga ni loolooy projet bi, mooy da ngay teg sa bakkan, saaga, rayante, nangam sangam. Pour lan ñuy saaga? Dañ noo gën. Man je suis pas aimé. Man je suis pas aimé, je sais que je suis pas aimé. Et des coups nag, chaque jour des coups se préparent pour xool naka lan may taqale wala naka lan may génnee ci parti bi, parce que ce discours là que je porte ne les arrange pas. Sonko n'a jamais voulu avoir des jeunes yi nga xamante dañuy xëy soo ba ngoon di saaga bàyyi jàmbur, topp internet beeg télé ak rajo yi, ku wax ñu saaga. Lan la sa xeex nañ li ñuy xeex, wax ji jeex na. Danoo munta yaru te indi conscience, indi xam-xam, jaayante ak ñoom ci xam-xam, def ak ñoom débat ci xam-xam, relever le niveau, tooj ko ba mu kawe, xamante ni kenn du la fa fekk. Mais buñ ko jàppee nii ci ay saagante ak xasante ak dóorante ak waxante lu ñaaw ak lu bon, élection 2027 yii di ñëw nii dinañ ci am lu nga xamante ni mbetteel lay doon. Xale yi nan yaru, nan am teggin. Boo dëkkee ak ay mag yu xamadi, comme ni nga waxee, nee naan mag ñi, mag ñi dëkkal dañoo xamadi. Boo dëkkee ak ay mag yi xamadi, boo leen ignoré, ñoom seen bopp ñooy dem ba mujj gi ñu téye seen làmmiñ. Mais dafa ndegee tax ñi amu fit di continuer di polluer, di polluer, di polariser la sphère, képp na nga waxee, la sphère médiatique bi nga xamante ni moom la Sénégalais yi entré de la sphère médiatique. Mais loolu aussi nañ ko waxante.
Dëgg la.
Ku ni nii rek nga ni nii rek, bombe lay torche rek jóg, waaw, ñaari nit, ñett nit topp la, nga dagg saaga, yuuxu, après nappaate, saaga doomu jàmbur yi, woy nangam sangam. Le Sénégal ne mérite pas ça. Combat bi jeex na, on est plus des opposants. Combat bi jeex na, nan woo nit ñi ci conscience, ñu dem ci xam-xam. Xeex bi jeex na, saagante beeg rayante bi jeex na, nan dem ci xam-xam.
C'est important, c'est important. Alors Modou Sène, ñu ngi lay nuyu, Abdoulaye Diouf Fall, Lamine Ami Ndiaye, Ousseynou Diop, Niass Kala, Bàcc Massamba. Donc ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Abdoulaye Diouf, Abdoulaye Ba, Sadikh Sow, Oumar Sylla, Ami Ndiaye, vous êtes tellement nombreux ci commentaires yi di nu bàyyi xel. Voilà, Sadikh Sow nee na moom chroniqueur bu dul Arona Niang du ma ko déglu. Donc ñu ngi la ciy jaajëfal. Alors Arona, balaa ñuy wéyale, danoo gis léegi ndogal wàcc ci tukkee ci parti PDS, seen cellule de com digital bi, ñu ne dañuy amal le 1er octobre bii ndaje, sortie médiatique goo xam ne dañ ko war a def jëm ci askan wi. Mbirum Karim Wade ak PDS, ndax ba tey mën nañu rafet njort dina ñëw? Lan la ñuy waaj? Parce que illustration bi ñu def ci seen kii bi, nu mu tudd ci sax, waaye communiqué bi mooy photo Karim Wade. Ndax ba tey waa PDS dañoo gëm ni Karim moom dee ñëw, Karim dina ñëw am du ñëw? Mbirum Karim daal ak PDS, ndax ñu ngi waajal le 1er octobre sortie médiatique, lan lañ nar a wax, lan lañ nar? Ci opposition bi lañ bokk, ndax dañoo fas yéene prononcé wu ci question d'actualité yi? Épisode boobu vite fait par rapport ak mbirum Karim, noo ko gisee balaa ñuy jàll ci yeneen point?
Moins 5 mu nekkoon candidat ci élection yi passé. Il paraît que Amadou Ba moo ko génnee ci liste yi, moo taxoon Macky Sall mere ko. Il peut être le candidat de Macky Sall en 2029.
Non, dégguma li nga wax nga.
Moins 5 mu nekkoon candidat ci élection yi ñu génnoon. Élection yi, bu ko Macky Sall yóbbu woon décembre, le 15 décembre 2024. Karim.